Mooy ak vendredi nga xam ne UGC dañuy soxla mu ñëw ci indi ay équipe ak yu mel noonu yëpp, ànd ak commune sëñ Bara Laat bi nga xam ni moo yore lépp lu jëm ci wàllu set setal. Ñu ngi ko jàpp incha Allahu le 16 décembre, muy vendredi. Élevage, ñoom itam ñu leen di sant, di leen gërëm, waaye gis nañ leen baax seen taxawaay ñoom itam. Waaye li ñu daan wax rek moom la ñuy waxaat. Waaw, ñaare dañ daan kii rek, xaj yi ñu daan rey, ñun suñu yaram ak suñu yërmaane moo ñu may ñu koy rey. Damaa ngi benn fan rek mu jàll. Léegi nag yéen a xam seen liggéey moom, ngeen ko defee ñu ànd ci yéen defal leen ko. Waaye ñun suñu yërmaane moom mayuñu kii ay fagal ay xar xaj. Waaye li ci am mooy bis bi su ñëwee ak li ko juru dara li ñu fiy jaay, ngeen ñëw saytu ànd ak ñun ni ngeen ko daan def, ñu leen ko jàngal. Ñu leen sant bu baax, di leen ay cant Idi Mbengue ak chef département bi yëpp. Wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na, ñu leen koy seereel. Hydraulique, ñoom itam wax dëgg Yàlla dañ leen di sant. Ñaar rek la ñuy sàkku ci ñoom. Dañ daan sàkku ay 10 seetal dañ daan sàkku, su mënee amaat. Daaw indi woon nañu, waaye manqué woon na ñett yaakaar naa. Indi woon nañu ay carburant, su mënee yokk ñu jël. Bâche à eau yi, su mënee yokk ñu jël. Li ñuy ñaan foofu ci chauffeur yi, dañuy bëgg ci ñoom kuy ñëw ngir Yàlla ñu may ñu duy ndox indaale ko, ndax boo leen waxee ñu ne oto dafay diis, li mu jël ci carburant dafay bari, waaye loolu lay chauffeur rek la. Suñ mënee communiquer ak ñoom, ñu xam leen, même bu ñu leen di fay, di leen fay la ñu war a roote foofu wala lay doon def ci carburant, ñu root indaale moo gën a noppali ci ñun, gën a noppali ci ñun. Loolu rek la ñuy jooy ci ñoom, waaye sant nañ bu baax ci loolu. Léegi am na benn dëkk bu nekk fii, dëkku sëñ Bara bu ñuy wax Daaru Naay. Daaru Naay soriwul, ci commune bi la bokk, ñaari partie la, benn fii la bokk, benn commune, benn commune. Waaye ñoom amuñu ndox. Ñu bëggoon forage bii nga xam ne dañu ko def, xam naa mu bañ ci te am ndox mu neex bi, su mënee am extension mu dem foofu ay 2 kilomètres, ñu defal leen ko, ñu koy dugalaale ci affaire bu hydraulique. Eaux et forêts, ñoom itam seen dara musul tardé. Ñu leen di sant ci lépp luy sàkk ci ñoom. Seen kilifa colonel Mbaye yëpp dafay ñëw na mu gën a teelee. Waaye ñu leen di ñaan itam ngeen gën a yoromal seen loxo ci ñi nga xam dañuy ñëw di màgg, indi ay mat wala ñu indaale ay lal, ay armoire yooyu, ñu leen di yombal rek ñu mën fee dugg. Waaye alhamdulilah, sant nañu bu baax, gërëm leen ci seen taxawaay bu baax a baax a baax. Assainissement ONAS, ndax ni ñu ko daan defee Fall moom, wax dëgg Yàlla moo ñuy soññi sax, oto yi du tardé, dinañ fa mobile. Moom itam ñu sant bu baax, am mbégte ci loolu, di sàkku ñu yokk loolu rek. UGC moom wax naa ko, ñu sàkku ci ñoom ñu jàppale ci affaire set setal. Yaakaar naa ni monsieur le préfet, loolu mooy li nga xam ni tënkoon nañ ko ci ay point. Bi ci des dama ko tàyyiwoon bind, mooy sécurité alimentaire, ndax mën naa ni depuis ay at a ngi nii andeetuñ ko, te dañu koy dig ba dernière minute ñu bañ ko andi. Loolu dañu comprendre jamono moom metti, waaye daal ci tënk, monsieur le préfet, loolu mooy li nga xam ni tënk nañ ko ak njaboot bi. Ñu sant la ci turu sëñ Moustapha, gërëm la ci yéene ji ak taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci Mbàkke Kajoor ci màggal gi, am ko ci njabootu Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Jot leen nuyoo suñu kilifa bopp, muy sëriñ Amadou Makhtar li nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudoos, ndax ku yilif Daaru Xudoos mooy yilif Guy Mbind, benn kër la. Naka noonu ki nga xam ne mooy suñu lépp, di suñu yaakaar, nga xam ne lépp moo ko moom, mu Cheikh Modou Mountakha, ndax sëñ Moustapha dem na fa barki dem waxtaan ak ñoom bañ jox ko ndigal. Bañ fa demee démb loolu la ñu wax. Kon loola ñu leen ko jottali, dina jot ay cant ci say kilifa, gouverneur, ministre de l'Intérieur, premier ministre ba ci président Macky Sall. Cant yeeg ngërëm yi ñu ngi ko yeesal ci moom, di ko ñaanal li ñu ko daan ñaanal mooy ndimbal suñu borom. Cheikh Sidi Mokhtar moo ko daan ñaanal. Ndax kon soo amee ndimbal rek am lépp, ndax soo xasee am ndimbal, loo song di ko daanal, loolu song dina daanu. Kon monsieur le préfet, loolu mooy li nga xam ne tënkoon nañ ko ci këyit bi. Lépp lu ci fàtte, xëy na bu ñëwee comité bi dinañ ci dellu si incha Allah. Jërëjëf.
Nañ ko daan defee itam, di woo Daaru Marnaan ba Daaru Musti, li ko wër lépp, di woo Mbàkke Kajoor ak li ko wër lépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di woo waa Kajoor gépp tamit nag, bàyyiwuñu kenn. Wante nag mënuma jeexal ci UGC moom gërëmuma leen. Man naa wax mention spéciale UGC. Lépp lu leen waroon def nañ ko, bay demandé di wax ni lu ñu war a def. Ku xam ni même ñi amoon problème sax, boo xam ne seen problème personnel la, ñoo waroon a wuti lu leen ko defal, UGC defar na ko. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, te sëñ Moustapha itam nii la leen sant moom itam. May wax ci Eaux et Forêts ak gendarmerie itam, ñoom dëgg la, sant nañu leen de, wax dëgg Yàlla, ndax lu ñu mën ñu ngi koy def. Wante nag daaw kalaame bi moom bari na.
Ndax yoon bii bu fekkee ne ñu ngi ñëw di bale si oto yi, daanaka des fois dañu leen di téye ba ñu doon bale, bu ñëwee fi dañu fekk ñuy waaj a ñaaw. Dama yaakaar ni buñ tax buñ xawee ci yoon bi ñëw yéeg ca kaw moom, ma ne leen ni dugg leen ci biir wala naan, waaye nag ak kantaa di leen mobiliser ba ñu waroon a liggéey si liggéey si, def naa ni gënul. Te man du ma ci bu ma sañoon gendarmerie mooy fi gën liggéey, bu ma sañoon police kasaali ka ci ko noonu, ndax ñun buñ tëddee di nelaw sax sécurité tax. Kon buñ sañoon ñuy def loo xam ne tey buñ toogee fii ñu ne alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ leen nag wax dëgg Yàlla, waaye nag dañoo bëgg ñu gën a yokk ci ngir bis bii, ndaxte saa bu la nit defee loo mënul rek war nga koo sant. Kon nag ñoo ngi leen di sant, dañoo bëgg ñu gën a yokk ngir bis bii. Beneen bi nga xam ne moo ci topp itam, wax naa ko waxati ko, préfet, dañoo bëgg hôpital kii centre de santé Mbacke Kajoor bi ñu wax lu xew ba suñu waxee rek ñu ni centre de santé Darou Mousty, te fii ay kayitam centre de santé la, matériel am moom la. Loolu la ñu waxoon sëñ bi. Man toog naa, ministre bi toog, ñu wax ko sëñ bi, ñu wax ñu qu'est-ce qu'il y a. At mu jot ñu ni Darou Mousty, Darou Mousty fii du dépendant, dafa war a dem ak boppam. Kon ñoo ngi ñaan préfet loolu nga dox ci. Beneen bi ci topp mooy gendarmerie bi ba mu yeggee léegi kenn xamul kañ la. Ginnaaw sécurité nit ñee tax ñu di ko def, dëkk bi lu wër bépp daanaka ay éleveurs ñoo fi dëkk, mbooloo mu bare fi dëkk. Nañ ubbi gendarmerie bi mu liggéey. Ginnaaw xaalisu état bi ñu tabax ko ba pare ni ko fi ub ko tëj ko dem dem te xamuñu lu xew ba ubbiwuñ. Dimbali ñu ci gendarmerie bi ñu liggéey. Beneen bi may jeexale mooy waa Ageroute, gisuma leen fi, dégguma leen fi. Te Thilmakha ba Ngaay nit ñaa ngi wasin ci yoon bi, nit ñaa ngi faatu ci yoon bi. 2 at bañ xollee tëli beeg léegi defuñu ci dara. Nit ñaa ngi am doom ci yoon bi. Ñi fi dëkkul nag mën nañ koo bañ a wax, mën nañ ko bañ a xam, waaye man dama faa dëkk di jànkoonte coono yi sama njaboot di ko jànkonteel. Te kenn ku nekk xam na ne Ngaay ba Thilmakha mooy xolub Kajoor. Te buñ nee mën ngaa tudd téeméeri kilifa yoo xam ne ci kaw tëli bi boobu lañ nekk, ñoo xam ne koo ci tudd ñoo xam ni kii ci biir parti Sénégal la bokk. Kon préfet, ñoo ngi lay ñaan yoon woowu, wóor nañ yoon wu am doole la ci màggal bi. Kon ñoo ngi lay ñaan ngir dimbali ñu ci yoon woowu bu baax a baax. Kon nag li may wax itam, man waxuma waxu révolutionnaire, waxuma waxu tàngaay, waxuma ay, damay wax ngir askan wi. Xarabuma kenn tamit, ndax wax naa léegi ni ku la defal loo mënul da nga ko war a sant. Waaye man li may wax askan wi moom, te fii ma koy waxee itam war naa koy wax. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, tey ñaan Yàlla ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci woo ñu ngi leen ci soññi, ndax fi mu tollu dëkk bi lépp loo xam ne mooy wàllu Senelec moo ëpp sens ci dëkk bi, ndax fi tollu am na poto yoo xam ne dafa daanu, te daaw wax dëgg Yàlla taxawaay bi ñu ci taxawaayoon am na solo, waaye des na. Ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi def nañ ci seen kemtulaay kàttan, waaye daaw ba ren poto yaa ngi fi tëdd. Buñ sañoon insha Allahu balaa màggal gee mboolem poto boo xam ne dafa damm dinañ ko jéem a changé balaa màggal gee agsi. Ñu ngi leen di sant ci teewaay bi, mboolem service yi fi teew yëpp, muy gendarmerie, muy préfet, muy sous-préfet, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te xam ne ñu ngi seen ginnaaw guddi ak bëccëg. Ñun daal amuñu yendal, amuñu fanaane, lépp ngir màggal gi jag. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, monsieur le maire.